Pourtant mos naa fi taxaw ne gouvernement yi fii si gouvernement Sénégal bi am na ay autorités yu ma jox fetal. Ma wax ko fii nii daawaati géej ba ñu yóbbu ma ci ba kasoog nangam, est-ce que jëli nañ leen? Kumba am ndey, kumba amul ndey la. Pourtant taxaw naa fi tudd fi ay ponkal ne ponkal yi nii di saaga président bi ñoo ma jox fetal. Ma génnee leen sécurité booy mbër yi, booy ponkal yi nekk Grand Yoff yëpp, ne ko kaay dugal fu la neex. Ñi ko war a agressé def ko sànni ko ay xeer, toj ay boppam, ñooñu laa andi ñu accordé ko. Pourtant ay fetal lañ génnee joxe ko, ñoom si gouvernement bi lañ nekk, Macky Sall. Mais bañ demee ba xuloo ak man ba ma taxaw si média yi di ko wax, lu tax jëli wuñ leen? Ma ni foo jëlee fetal bi yaay jaw sa photo yi nga dugal si net bi, man leen diw moo ma ko jox dëgg télé, kenn jëliwul diw boobu noonu sant loo xaw ma nan. Waaw yow ca lañ ko gëj a déggee sax, amul si solo, amul nangam sangam. Dama ni mas naa fi taxaw ne jox na ma fetal te kenn ñemewu ko jëli. Pourtant bu ma ne woon 10 000 problème moo ma jox fetal bi doo fanaan.
Non, gars yi dañ koy rey.
Léegi yow ñii seen yuur yi dafa yàqu wala yéen ñu moom? Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow nga ni Cissé Lo moo ma jox fetal, kenn jëliwul Cissé Lo.
Dëkk bi dafa neex réew mi.
Léegi nga ñëw fekk sama néegu bàyyi balu chargeur, ñëw génne chargeur ba pare ne da ngay yóbbaale sama papa kaso. Est-ce que nit ñi
Mais nag loi bi dafa ni arme ngànnaay balaa nga ko yor da nga war a am autorisation.
Da nga yor permis.
Waaw, loolu dëgg la. Lu tax yow nga nekk ci yow ci nguur bi, ci pouvoir bi, bëgg yor réew, xam ne Grand Yoff dafa ñàng te da nga fa war a campagne, ñu ne la foog nga woo Dof Ndeye mu woo booy bandi Grand Yoff yi wax ak ñoom ak booy mbër yi nga xamante ne borom doole yi, ñooñu ñëw couvrir la, sécurité la ba doo am problème. Nga woo Dof Ndeye génne ay millions yu bari teg ko si table am, génne ay fetal teg ko si table bi, génne ay jaas teg ko si table bi. Ma ne mais gars yi ñii ñoom ñun dañu yaakaar ñun suñu yuuri dafa yàqu wala ñoom dañu wër.
Léegi yow
Maye fi sax ay oto sax jox nañ ma ko fii man, ak ay teg ay fetal jox, yëkkati ay 4x4 sax jox ma ko fii man ngir ay bal tàkk.
Waa léegi yow lan moo tax nga nangu fetal yi te yoroo autorisation? Ñu la jox arme yoroo autorisation nga koy nangu, yow yaa dugal sa bopp.
Doomu baadoola buñ jox.
Yaa dugal sa bopp, yaa dugal sa bopp.
Man bés man waxuma loolu de, ba juge bi di ma dégg, Man dama war a yore arme.
Mais nangul ni yaa dugal sa bopp. yoroo autorisation, yaa dugal sa bopp.
Mais yow, mais.
Non, bàyyi ko moom mu tontu, moom moo ci tontu.
Yow ma ne la arme bi Cissé Lo moo ma ko joxe, ña nga woon ko jëli ji.
Moom moo ci war a tontu.
Ñuy armé de.
Te bu ma woo te fii kuñ fi jàpp ak paquetu yamba ne la koo ko jox, nga ne 10 000 problème moo ma jaay paquetu yamba bi, policier yi jëli ji ko. Ah, ka kii Cissé Lo lu mu def, fu mu toj, mooy kan? Fetal la fi dóor, saaga fi Macky yi ngeen kii, kenn ñemewu ko jëli.
Pare.
Pourtant ba ma xulee ak moom après man ñu ni dama mu ni daf nday daf ma saaga ndey, brigade de recherche, waa brigade de recherche dañ ma jël si ba sama appartement ba Saly. Aha, nguur bee bari doole. Kii taxaw saaga président bi mag moom Cissé Lo, kenn jëliwu ko. Man ma wax lii Cissé Lo, Cissé Lo woote brigade de recherche, brigade de recherche di taal seen oto ak seen essence war a jël si Dof Ndeye fii cette section bu Colobane ba comment dire ba Saly.
Ci saaga ndey.
Man xamatuma sax lu ma wax, dama ne leen daal yéen da ngeen yaakaar ni yéen a moom dëkk bi ba yor ay fetal jox ñu ko pour ñu reyante suñu biir, yéen seen nii seen naa nangam nangam.
Mais si ban occasion lañ la joxoon loolu? Meeting la wala nu mu tuddati, campagne kese la?
Waaye soo tapee Macky Sall toog ma koy way laa la waxante ni boobu maa ngi yor fetal Linguère.
Ñun ñoo def ay
Ànd ak Aly Ngouille Ndiaye mu jox ma gilet pare-balles ma sol ko man. Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur bi, tapel si kanam ak Dof Ndeye Linguère ak Macky Sall, da nga may gis ma sol gilet pare-balles pour bu fetal ne tëll war a ne tëll seen kaw ma def nii mu dal ma.
Yow ban formation nga am bañ la war a mën a teg comme ay garde?
Formation bi benn la, mooy fit gi bari na, yaay ji dof la, dee tey bu jotee kaa ñu dee.
Mu fin.
Ñoom ñu xam ko nag léegi bal bu waree tàkk dal sa kaw ma taxaw def nii. Moo tax waa président gouvernement sénégalais solal ma gilet mi ngi Linguère, da ngeen di tàppe génnee na ko tey si télé bi, affaire bi di am wax di am confirmation.
D'accord, ok, léegi xanaa mën nañ bàyyi spécialiste yi ñoom ñu ñëw tontu ci nag léegi.
Ok, léegi lan, voilà, ñoom lan lañu.
Parce que micro bi balaa muy
voilà papa, léegi léegi ñoom lan lañ ma war a tontu nii? Mooy lu tax Gouvernement Sénégal jox la fetal.
Tey am na ay gan.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw.
Ok papa.
Ouleye, tey am nga ay gan de.
Barki Yàlla tey am nañ ay gan.
Waa
Waxee man fi mu geexee foofu laay commencer. C'est extrêmement grave. Je dis bien c'est extrêmement grave. Du samay wax nag. Moom Dof Ndeye ah.
Waaw,
Waaw, Dof Ndeye moo wax, moo wax Sénégalais yépp dégg. Li mu wax. Dañu toog mars ak léegi. Mois de mars ak léegi dañu toog Sénégal. Gis fi phénomène ba nga xam ne.
Billaay.
Ay nervi. Ma waxaat ko mu leer, ay nervi. Ñi gis leen fii mois de mars. Ñu yore ay yattaki jaas yi. Di duma ay Sénégalais.
Fii mois de mars nañ ko gis.
Man gis naa ko fii ak mbëri bari.
Ñuy dawal di dawal di dawal ba visitu tournée président de la République fële ci Fuuta, ñi gisaat le même phénomène. Ñi yëkkati fi ay kaddu di fi wax waxu nervi, mu am ñu bokk ci nguur gi daal di jóg taxaw ne bu fi kenn tudd nervi, nervi amu fi. Benn ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome moo ko fi njëkk wax ne fi amu fi nervi, ay forces occultes la, ay forces obscures. Maître Malick Sall, ministre de la Justice, ñëw wax ñeneen beneen catégorie sénégalais, du ma leen tudd, ne ñooñu la ñoo amul woon ay combat, ñoo génn ci mbedd bi. Ñeneen keneen ku mel ni ministre des Affaires étrangères Aïssata Tall Sall génn wax la même chose. Tey nag ñu am un témoignage, nit ki nga xam ne moom ña bokk ci nguur gi ñoo ñëw jël ko jox ko fetal ne ko defal ñu lii ak lii ak lii ci sunu manifestation. Dama ne dans ce pays là.
Kon lañ doon wax ci manifestation yi, moom daf ko dëggal.
Moom daf ko dëggal.
Waaw.
C'est-à-dire que tey ji
Waaw.
Gaare ay 4 car. Si solo moo may joxe ay millions, ma fay kaar yi bu nekk. Booy gangsta yi, xam nga gangsta yi?
Luy loolu?
Mooy ñi ñemee san taxawante, sànnante ay xeer, jamante jaaseeg jaaseeg yooyu, ñooñu noonu. Ku ne 10 000. Xale yu ndaw yi di supporter, ku ne 5000. Yenn jigéen yee nga xam ne dugg nañ si affaire yi tàccoog yooyu, ku ne 7000. Su ma xëyee ñu baatare ma nii ah xaalis bu bari, ma taxaw fay kaar yi, fay booy yi, jigéen yi, sista yi, comme genre sista yi nekk nii suma koñ ak ndoo yi ndaw yi, supporter Dof Ndeye. Daf ba yëg ko bi suu geng bi metti geng bi ñëpp dugg kaar yi gëg gëg gëg, xale yu ndaw yi tëgg ay asiko. Cissé Lo mooy yëngal gësam tey fan la, Pikine la, Caaroy la, Yëmbal la. Booy itam def nii sama booy yi yor ay jaasi, yor ay paaka, nangam nangam. Dof Ndeye sol gileem, yor fetalam, bokk ak Cissé Lo oto, jël sama dàll yi teg ko nii ci kaw seesu Cissé Lo fu mu war a toog, jël sama bopp yëkkati ko.
Man lan laa comprendre, dem meeting lu ci jar yor ay jaasa ki fetal?
Élection.
Élection la. Cissé Lo bu demee koñu Sa koñ ngay xëccoo maire bi, di nga ni Cissé Lo na fi génn.
Ñëpp la.
Nan mooy génnee foofu Cissé Lo?
Nekkul ay maire Élection ñooy def.
Ay xeer la. Rang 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 mooy loolu. Youssou Ndour ñëw na Grand Yoff, daa daw bàyyi fa ay dàllam.
Dafa leer.
Cissé Lo xamaat loolu noonu ne ma ñëwoon naa fa ak Youssou Ndour ak di kii Macky Sall, xale yi sànni ma xeer. Ma ne ko bii nag ñi la sànni woon daaw xeer, boo génnee am na ñu def ma gis xale yi.
Mais man sama question si maître laa ko
mu génnee xaalis ma jox ma xaalis bu bari.
Waaw, sama question si.